Dañuy génn tuuti ci politique bi, dugg ci li nga xamante ni moo di football bi. Ñu gis ne Sénégalais yi football nañu li nga xam ne moo di keroog, Yàlla may ñu ci ndam. Naka nga jàngatee football bi? Ak tey bu Aliou Cissé doon yokku, lan lay yokk? Ak tey bu doon wàññi, lan lay wàññi? Ndax xaar nga coupe bi Sénégal tamit?
Waaw, moom day xam naa ne luy jot jot na.
Luy jot jot na maanaam?
Jot na mooy coupe bi. Jot na mu ñëw Sénégal. Waaw, jot na de. Xaw ma nag fan la yëfi taggatémbe, waaye jot na.
Fan la taggatémbe?
Waaw.
Si Aliou Cissé wala si gaay
yi? Waaw, man nga ko partagé nag.
Ñoom
ñaar ñëpp, muy joueurs yi, muy Aliou Cissé. Waaw, am na nag ñuy critiquer Aliou Cissé, am na ñuy critiquer joueurs yi. Waaw, waaye man de personnellement, 2002 laa pare woon ci équipe nationale bu Sénégal.
2002 nga pare woon ci équipe nationale.
Équipe 2002 ba. Ba mu tasee laa si pare. Boobu ba léegi gisuma sama bopp si équipe bi.
Lan moo tax gisoo sa bopp?
Waaw, dama gisul parce que boo bàyyee koo si lu neex, dañ jàpp ne lu gën a neex la ñuy séentu, waaye xanaa duñ gën a séentu lu gën a naqari.
Kon da nga bëgg a wax ne dañoo bàyyeekoo si lu gën a neex jëm si lu gën a naqari.
Waaw, dañ bàyyeekoo si lu neex. Léegi nag man boobu ba léegi man nag la engagé. Waaye li boobu ba léegi li ma gis mooy lu naqari. Équipe bu ñu dem ba am si yaakaar mu gën a naxas.
Maanaam équipe bu Sénégal bi lu naqari la ñuy kii.
Waaw, man de moom laa gis, wax dëgg Yàlla.
Lan moo tax nga gis loolu si Habib?
Waaw, si football moom boo ko defee, ah, yow la ñuy wax rek. Boo dugalee ñu ne dugal nga, boo doxalee ñu ne doxaloo. Waaw, boo doxalu nag, ah, yow rek la engagé. Waaye nag wax dëgg Yàlla del am na ñoo xam ne daal équipe bi nii muy tëddee nii, wax dëgg Yàlla amuñ si yaakaar.
Kon su ma déggee ci say biir wax mooy équipe bi doxaluñ.
Waaw, doxul de. Pour man daal équipe bi doxul.
Lan moo des? Lan moo tey équipe bi pour mu bañ a dox?
Waaw, ndax dafa am loo xam ne bu si politique duggee rek dafay yàq, te équipe bi politique dugg na si.
Équipe bi politique dugg na ci.
Politique dugg nañ si, dañ ko politiser.
Lan moo tax nga ne dañ ko politiser ak Sëñ Habib, ndax da nga am preuve si li nga wax ne dañ ko politiser?
Yàgg na fi nag, xaw ma yaa ngi koy door yëg wala déet, mais yàgg na fi. Convoquer ma sur tel. Ministre yeeg DG yeeg quelqu'un yépp, kenn ku ne am nga sa loxo si biir équipe bi.
Am nga sa loxo?
Si biir équipe bi.
Comprendre ma wax ji de.
Maanaam tey da ngay am sa benn xarit boo xam ne, wala sa doom wala sa mbokk doom boo xam ne mu ngay football ci bitim réew. Nga bëgg mu ñëw équipe nationale. Ah, nga am foo jaar pour bëgg ñu convaincre dugal ko si équipe nationale.
Maanaam branlon daal.
Waaw, jeex na. Fii nag branlon yàgg na fi de, ak a fi yàgg. Lépp nag secteur boo dem boo amul branlon, say mbir du gaaw a sotti.
Kon da ngaa bëgg a wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci équipe nationale bu Sénégal bi, ñoom ñëpp seen mbokk ñu ngi ci politique bi.
Bari na si de.
Ñu ngi ci nguur gi.
Bari na si de.
Bari na si comme kan ak kan si Habib?
Non, man duma la tuddal benn tur.
Non, man waxuma nga tuddal ma turu ñi nga xam ne ñoo nekk ci politique bi. Mais damaa bëgg nga tuddal ma turu ñi nga xam ne ñoo nekk ci football bi te seen mbokk yi nekk ci mbir ci kii bi.
Déedéet, du ma yegg ak yow foofu.
Doo yegg ak man foofu.
Déedéet, ndax am na loo xam ne Waaw, non, preuve bi kay wax naa la ko.
Mais preuve tamit yenn saa yi day baax.
Su ma la waxee ne la équipe bi kay politique mu ngi si biir. Am na ku ñu war a convoqué te convoqué guñ ko, am koo xam ne ni waruñ koo convoqué te convoqué nañ ko.
Waaw, man tey balaa mu doon neex danga naan ma maanaam seen tey bu doon football nga ne ma seen mi moom mbokkam mu ngi ci politique bi.
Mu ngi si biir Du ma Du ma Yegg ak yow foofu.
Te lii moo tax ñu dugal ko ci football bi.
Li am sens wax naa la ko, te loolu mooy li am sens, te ñiy seetaan loolu la ñuy capté, te xam nañ ne li may wax dëgg la.
D'accord, li ñuy seetaan, ah, ñuy seetaan loolu la ñuy capté. Tey ñuy seetaan ñëpp ñu ngi capté say wax.
Te xam nañ li may wax dëgg la.
Mais tey sëñ Habib, kuy seetaan, képp koo xamante ne ni jàpp nga wasaare bay seetaan, yaa ngi xaar tey sëñ Habib tudd benn nit boo xamante ne ni moom mu ngi ci football bi te ay mbokkam nekk ci politique bi. Ndax man xaw ma, sama moroom xamul. Kon boo indee maanaam kii bu rëy boobu.
Da nga koy jàppee daal ni ma la ko waxee, mais tur bi ngay bëgg ma tudd nag du ma si jaar. Déedéet, xam nga man vraiment du ma def offense si kenn.
Non, loolu du offense.
Anke, non, dëgg la. Offense la, offense la. Équipe bi moo ñu représenté fu nekk. Drapeau Sénégal la, kon Sénégal la, comme ni président bi nekkee Sénégalais yépp. Man du ma offense koo xam ne ni dangay yore porte li nga xam ne mooy équipe nationale wala boog Drapeau Sénégal du ma ko offensé ndax
Mais loolu sëñ Habib du offensé. Xam nga lan la? Dama faral di dégg Olof Njaay naan seetal sa der, xaw ma du ragal, mais weddi tuuma la.
Waaw.
Ndax tey képp koo xam ne seetaan na sëñ Habib tey mu ne ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci équipe nationale football bi, seen mbokk yi ñu ngi ci politique bi. Moom xëy na man xaw ma ñi nekk ci équipe bi, ndax xaw ma ci kenn koo xamante ne ni mbokkam mu ngi ci politique bi. Sëñ Habib, comme xam nga yooyu.
Li ma la wax ne la lii moo nekk ci biir équipe nationale bi. Nga avancé, mais sëñ Habib moom booy xaar mu tudd la diw sàngam, da nga fi yàgg.
Non, damaa bëgg ay leeral rek, man damaa bëgg lépp di leer la.
Léegi nag li ma la wax, su fekkee leerul la, dootul leer sa bopp bi.
Ba doo ma tuddal tournée.
Non.
Doo ma tuddal tur politiciens yi tamit.
Aw ma sax temps bi.
Politiciens yi tamit doo ma tuddal foofu tur kenn.
Déedéet, aw ma sax temps bi.
Football bi.
Waxal beneen wax rek moo gën.
D'accord, kon ñu avancé. Ba tey sénégalais yi ñu ngi dut baaraamu tuuma ñi nga xam ne mooy sëriñu njabarkat yi, ndax ñi dañu naan sénégalais yi dinañ jël coupe bi, ñii naan sénégalais yi duñ jël coupe bi. Ku nekk daal maanaam yaa ngi yëkkati say wax di ci wax. Est-ce que tamit jotul benn côté ñoom tamit ñu mën a téye seen gémmiñ yi ba xam fa wanante di mujjee ki gëtam?
Waaw, ñaan de moom baax na, ñaan lu it baax na, waaye nag nangam mooy am suba, ku ko wax da ngay fen, waxoo dëgg. Maa la ko wax. Ku la ne la coupe bi dana ñëw, waxul dëgg.
Ndax jëlee Lu tax nga war ko wax waxul dëgg?
Waaw, konoon moom du feebar.
Mais feebar ci loxo Yàlla la nekk.
Ok, kon coupe bi ci loxo Yàlla la nekk.
Kon di nga xam ñi nga xamante ni dañu naan coupe bi dina ñëw, ñi naan coupe bi du ñëw, ñoom waxuñu dëgg.
Waxuñu dëgg laa wax, waxuñu dëgg. Dañ laa wax, dañ laa mën a wax ban année lañ kii.
Lañ lan?
Lañ dugg ci seen biiru yaay, mënuñ la ko wax. Dañ laa mën a wax ban bis la ñuy dee.
Loolu kenn mënu koo xam nag. Loolu kenn mënu koo xam.
Xam nga kenn mënu ko wax. Loolu lan la? Du xaybu la. Laa ya'lamuha illa Allah, Yàlla rek ko xam, kenn xamu ko.
Kon tey lan moo tax nga jàpp, lan moo waral tey maanaam sëriñu njabarkat yi di génn di wax ci mbir mi?
Ay bëgg fen ak bëgg loo dugal sa biir poos ak nax nit ñi kese moo tax ñu say wax.
Kon da nga jàpp ne dañuy naxaate.
Ku la ko si mën a wax lu wér amul Sénégal. Dañuy fen, man maa la ko wax, waxuñ dëgg.
Sëñ Habib, say nawle ngay offensé nii de.
Déet, man Déet, mais man mosoo maa dégg ma ne mosoo defal
Say nawle njabarkat. Waaw, man su ma bëggee damaa bëgg nga xool fii ndax yow wax di nga gis.
mosoo maa dégg Ma ne la diw sàngam, ah, wala équipe sàngam, équipe bi nangam dañu indi nangam, wala mbër sàngam day daanu. Déedéet. Mosoo
Ñu koy wax kon buzz la ñuy wër su ma déggee say biir.
Loolu du buzz sax. Dama ne ay fen la, du buzz.
Lan la? Kon ñi ne coupe bi day ñëw ak ñi nga xamante ni da nga ñu ne équipe bi dina dem ba fii wala équipe bi fii la ñuy wëññeekoo, loolu lépp nga ne kon ñu sëriñ yi ko wax waxuñu dëgg.
Waa de, li ma la wax alxuraan la, xanaa du ma toog fii xanaa di fenal Yàlla. Dama ne la xaybu laa yaxlamuhaa illallah.
Firil ko.
Lii xew suba, Yàlla rek ko xam. Kenn xamu ko. Amul ku fi taxaw taxawaayu maqaama Yàlla, amul. Doomu aadama ñun ñëpp bañu aadama lañ.
Dëgg la.
Waaw.
D'accord, ñi nga xam ne ñooy woykat bi, ginnaaw ba ñu duutee baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoo nekk si maanaam sëriñ yi, njabarkat yi, woykat yi tamit sénégalais yi ñu ngi leen di waxtaane de, nee nañ dem ñoom tamit ba ñu woy équipe bi tant que équipe bi jëluñu coupe bi ba pare. Naka nga jàngatee loolu? Ndax ñoom war nañoo woy wala waruñoo woy?
Li leen war mooy bàkk équipe bi.
Maanaam kon war nañoo woy.
Waaw, war nañoo wëy bàkk équipe bi.
Lu tax nga jàpp ne ñoom
Youssou Ndour def na ko kay 98, taxaw na sa France door hymne national bu Sénégal. Ah, coupe du monde ba. Loolu la musicien di def, joueur bi yóbbaale ko. Mu nekk loo xam ne luy fierté ci xolam la. Loolu mën naa tax sax mu gën a yokk cawartam ba bii gën a dugg.
D'accord, man micro.
Musicien yi moom, wax dëgg Yàlla, nañu ko wëy équipe bi, bàkk équipe bi, dégg nga de.
Kon yow d'accord nga ci loolu?
Bien sûr, 100%.
Man micro dama def benn reportage bi ma def, ñu si bëri d'accord ñu ak yow, parce que ñu si bëri nee nañu ñi nga xamante ni ñooy woykat yi ak njabarkat yi, ñoom nañu téye seen gémmiñ yi ba coupe bi ñëw Sénégal. Après ku nekk
Xam naa ko. Mooy wax nañ ne ñenn ñi dañoo aay gaaf, ñenn ñi seen gémmiñ.
Maanaam dañ leen di um daal.
Waaw.
Waaw.
Mais loolu boo ko waxee, yàq nga sa bopp, yow mi ko wax.
Yàq nga sa bopp.
Waaw.
Maanaam?
Ndax jëw la, te nit ki boo ko jëwee yaa ngi mel ni kuy dagg yàppoom di ko lekk.
Boo jëwee nit.
Waaw.
Kon da nga jàpp ne ñoom sénégalais yi luñ ci wax ñoom.
Li ñuy wax ci musiciens yi ne woo dañu war a tëj seen làmmiñ ndax ñooñu um. Loolu mooy baat bi rek, loolu la. Loolu lañu si jublu rek.
Loolu lañ ci wax, waaw.
Loolu ku ko wax tuuti nga si penc mi. Xeeblu nga sa bopp, xeeblu woo ka nga wax de, yow yaa xeeblu.
Est-ce que tamit benn côté bëgguñu équipe bi dem ci kanam moo tax ñu ne woykat yi bu ñu woy, nañ xaar ba équipe bi jël coupe bi ñu soogaa di woy?
Équipe bi li ko yóbbu si kanam mooy seen ak góorgóorlu ak ay ñaan, loolu moo ko yóbbu sa kanam.
Ñoo ko moom, woykat yeeg seetkat yeeg ñëpp ci Sénégal la ñu bokk. Kon ku nekk noo xamante ne noonu ngay defee ba Sénégal jël coupe bi rek, ñun bëgg nañ defal leen ñu noonu Sénégal jël coupe bi, parce que soxla nañu ko tamit. Fi mu nekk nii moom namu nañu coupe bi biir Sénégal moom.
Waaw, bi yoon de moom boo amul, xaw ma lu leen di waaye di wax di waaye mënatoo teg si loxoy nit ñi dara.
Sa seet mawu la dara, gisoo ne coupe bi dina ñëw wala déet?
Man daal li ma man mooy ñaan laa man.
Mais yaa ngi ñaan.
Sénégal yàlla nga may équipe nationale coupe bi ñu indaale ko Sénégal, man daal loolu laa man.
Géntoo ko, defoo dara, Sëñ Habib?
Non, xam nga gént da ngay def listixaar.
Listixaar nga ko?
Listixaar.
Waaw.
Ndax équipe bi dina ñëw wala du ñëw, ak buy ñëw si yenn condition lay ñëwee.
Yow listixaar nga ko?
Non, tolluwuma foofu, tolluwuma foofu.
Ah, Sëñ Habib nag danga ko war a listixaar nag, xoolal ñu ba xam.
Ña koy def ñu ngi koy def, xëy na fay nañ leen ñu koy def.
Non, sëriñ yi kenn du leen fay.
Ah de ankay si.
Dañuy def si gratuitement rek. Yow dangaa war a listixaar, xool bu xam ndax kii bi dina ñëwam.
soxna si Dëkk bi laa dëkk te xam naa dëkk bi ni muy déroulé, dégg nga de. Sëriñ yi ñuy fay si biir équipe bi bari na trop, ñu leen defal ay ñaan.
Sëriñ ñi fay ñu leen di defal ay ñaan.
Ay ñaan ci biir équipe bari na.
Am nga preuve?
Waaye mais loolu kay mu ngi mel ni géej gi am na ndox.
Man kay li ma la laaj, Sëñ Habib, c'est simple: ndax am nga preuve, gis nga ko wala gisoo?
Non, xam nga nag yow da nga déggu daaj. Su ma la waxee rek Non, kay su ma la waxee da ngay accordé.
dégg naa daaj. Man damaa déedéet, man du ma accordé loo xamante ni leerut. Man damaa bëgg lu ñuy wax ci plateau bi muy leer.
Mooy di indi ay tur. Te man vraiment nag.
Non, mën nga bañ a indi ay tur, mais dama lay laaj ndax yow gis nga ko wala gisoo Fan nga ko gis?
Gis naa ko. Gis naa si koo xam ne bokk na si, wala ñoo xam ne si bokk nañ si.
Kan la?
Non, gis.
Lii caméra yi fay nañ, maa ngi way waxtaan, kan la?
Bul tardel débat bi. Xam nga man gis naa ko, xam naa ñoo xam ne bokk nañ si. Ah, ñoo xam ne dañ leen di wax ne ñaanal leen équipe bi.
Jox leen xaalis.
Waaw, jox leen xaalis, ñu leen génne ay sarax, ay sarax yu diis nag.
Sarax yi dina mat 1 million wala?
Ëpp na loolu.
2 millions?
Ëpp na loolu di dem.
3 millions?
Ay yow nag, yow da ngaa tardé, yow xam nga ko li xew Sénégal yow.
D'accord, Sëñ Habib, bu ñu génnee ci li nga xam ne moo di débat football bi, dañuy dugg ci point bi nga xam ne mooy point bi mujj bi. Ñu gis ne Sénégal bi ñu nekk nii ràññeen nañu lool, maanaam sëy yi nga xamante ni dañuy tas. Bëri na lool ci jamono yu ñu nekk nii. Lan nga xalaat ne loolu mooy sabab tas yi?
Tas day moom, takk moom fu mu amee, seentul ne tas dana am.
Dëgg la.
Tas nag moom dana amee si ñaari fànn.
Muy ban ak ban?
Mooy jëkkëram génn àddina, sëy ba day tas. Wala ñu fase la, sëy ba day tas. Kon jàppal ne sëy ala kulli xaal moom dana tas.
D'accord, mais fi mu nekk nii tas yi dafa gën a bëri. Lan nga jàpp ne loolu moo sabab tas yi? Góor ñi ñoo mënatul téye jigéen wala jigéen ñi ñoo nangootul sëy?
Déedéet, lépp rek da nga koy wax ne al umuru kulluha bi yadillah.
Maanaam?
Maanaam mbir yépp si loxol Yàlla la nekk. Waaw, ndax moo waraloon ne diw sàngam dina takk mbenn. Moo ko waxoon, diw sàngam dina takk faatu. Dat booba nag da koy date ne bu fa yeggee fii lay yem. Ala kulli haal kenn ku ne dem dillu fa nga bàyyi ko. Waaw, kantaan nag la koy sabab nag, ah, xam nga dañ lay indil li Alxuraan wax ba pare.
Waaw.
Loolu laay indil li nga xam ne la nit ñi di dund. Waaw, la koy sabab nag mën naa nekk si jëkkër ji, mën naa bàyyeekoo si jabar Waaw, ndax xale jigéen ñi nag neexatu ñoo yor.
ci jabar ji. Lu tax nga ne xale jigéen neexatu ñoo yor?
Waaw, ndax da ngay fab sa bët jëlale ko sa jëkkër, xeeb léppam, dem di dooleel ab yambar mu ne sa koñ ba. Bu Bu ko sa jëkkër yëgee, ah, bu melee ni am ndaw ku ndaa, ah, fa la sëy bay yem.
Maanaam? Mais sëñ Habib tamit, tey bu fekkee jigéen ñi dañuy def loolu, mais gis nañu góor ñu bari ñoo xam ne tamit tey bu ñu lay takk, bu ñu lay doxaan, dinañ la defal loolu ak loolu. Moo mos duñ la mës a wax que ne ñun lii la ñu am wala lii la ñu ñàkk. Mais dañ lay nëbb seen lépp ba nga dugg ci sëy bi. Xëy na loolu tamit day sabab yenn tas yi ak yenn problème yi ci biir néegu sëy.
Bu dee 100 day 99 yëpp si ndaw si lay bàyyeekoo.
Ci ku jigéen ki.
Ku jigéen ki, ndax góor gi moo dem jële la sa kër baay indi la fi.
Lan moo tax nga bëgg a tuumaal ki jigéen?
Kon am na si yow yërmande, am na si yow mbëggeel, du dëgg?
Dëgg la.
Kon bu sëy ba tasee, nañ ko xapp ndaw sax moo deful la ko war.
Mais tey ndaw si mën naa bañ a def lu ko war, mais ku góor ki tamit mën naa bañ a def lu ko war.
Moo tax ma ne la.
Ndax damay faral di dégg ñu naan lu nekk si ngoro rek.
Lu nuyoo.
Lu nuyoo si ngoro, waa.
Dañ koo fayutoon.
Waaw.
Loolu la.
Lu nuyoo dañ koo fayutoon si ngoro.
Waaye feeñoon na.
Tey Fay tey lu bëri, xale yu góor yu bëri tey, comme ni ma ko waxee tey, bu ñu lay takk dañ lay nëbb seen bopp. Doo xam seen biir, doo xam seen bitti, ndax si biir ndoxaan bi mën nañ laa defal lépp loo bëgg ba nga dégg leen teg.
Góor ñi léeg-léeg am si ñu si këppu gaal gi.
Ñu si këpp gaal gi.
Waaw, dem ba mu yàgg ñoom itam wane du mooyu, dégg nga de, wane ne kii yoratu ko, keneen na ko yor.
Maanaam góor ñi koy def yëpp, est-ce que jàppoo ne loolu dañ lay xemmem rek takk la?
Dañ lay xemem takk la. Takk moom bu amee xemem day am, wax dëgg Yàlla. Jigéen bi boo ko xememut doo ko takk.
Mais tamit xemem si Habib yàggul de.
Xam nga damay Damay bañ ngeen ne nit ki xemam, baatu xemam bi dafa am ñoo xam ne dañ koy déggee du noonu, mais nit ki danga koy xemem takk ko.
Sëñ Habib, kon lan mooy xemem? Ndax xemem
Xemem daal, su ma la ko mënee woon misaal, gën la ko gën a leeralal daal, mooy gis naa la, tubaarkàlla macha Allah, jonga ma nga. Ah, te it bëgg naa ko ma toppatoo, bëgg naa ko toppatoo sama yaay, bëgg naa ko toppatoo sama papa, ma takk la yóbbu la foofu nga may toppatoo sama waa kër gi.
Mais lu tax, sëñ Habib, góor ñu bari bu ñuy takk duñ la wax loolu, duñ la ne si kay famille ngay sëy, mais dañ la naan bu ma la takkee appartement laa lay jëlal?
Waaw, loolu nag moom xam nga baab la.
Ah, naxante daal.
Waaw, ba nga nangu ba jébbalu. Waaw, loolu nag boo ko defee moom dugg nga si bunta xudaa wor, te wor baaxut. Maanaam nit ki boo koy labat, maanaam ngeen tuddee ko yéen doxaan, ngeen baal mi si baat bi, danga koy wax li nga xam ne mooy réalité, mooy dëgg bi, waaye bul ko fen, dégg nga de.
Moom sëy moom bu ko fen taqee rek fen a koy tas.
Waaw, bu ko fen rek, en tout cas wax ko li nga xam ne mooy nekk. Moo tax ñu ne la lu tas sëy rek noyo woon na, dañ koo fayu.
Dañ ko fayu.
Fen wa moo noyo woon. Léegi nag fayuñu ko, dem ne ba si biir fen wa exposé. Bu ko defee sëy ba tas.
D'accord, lu si bëri loolu day tas sëy, waaye tamit dama gis démb benn waay bu toog naan man su may takk jabar bëgguma jabar juy toog, bëgguma jabar juy fóot, bëgguma jabar joo xamante ni day liggéey, mais dafa bëgg jabar joo xamante ni bu ñu soxlaa lekk dañu koy dem jëndi ñoom ñaar ñëw teg ci seen kër di lekk. Est-ce que loolu tamit dëgëral na sëy?
Maanaam dem jëndi kon.
Dem jëndi lekk.
Dem jëndi lekk.
Mais nee na moom bëggul jabaram di togg, bëggul jabaram fóot, bëggul jabaram.
Yow da ngaa Sàqar mi sama lañ ci, ndax barki démb rek laa koy xuloog benn jigéen.
Maanaam?
Fekk ma si restaurant bi di jënd. Ma ne ko yow yéen da nga ñàkk jom. Mu ne ah, ma ne ko waaw, ndax ñaata la sa jëkkër jox nga jënd? Mu ne ma 2500. Ma ne ko 2000 francs yi dugal ci marché bi ñëw togg ko mu neex.
Togg.
Te la ngeen di togg la ngeen mooy gën a neex restaurant bi.
Restaurant bi.
Mooy gën a bari. Mooy gën a sakkan.
Dëgg la.
Kon nag jigéen ñi nañ dugg si waañ yi te bàyyi taf yëngal bi baaxul.
Taf yëngal bi mooy jënd indi.
Dem jëndi indi, loolu taf yëngal la. Jigéen dafa war a dem toggi, dugg sa waañ wa. Dégg nga de, bégal jëkkëram. Waaye lu nekk rek nga ne naa dem rek jëndi ko si restaurant ba ñëw teg.
Ñëw indi ko.
Boobaa li nga yàq lépp. Waaw.
D'accord, loolu tamit bokk na ci li nga xam ne dafay indi tas yu bëri yi, waaye point bi nga xam ne dafay indi tas yu bëri mooy ab affaire maanaam goro yi. Goro yi tamit yaakaar naa ne sëy yu bëri yoo xamante ne nii tas na, seen loxo mu ngi si biir.
Waaw, goro yi de moom léeg-léeg moom ñoo yàq kër yi, wax dëgg Yàlla. Surtout goro yu jigéen yi, léeg-léeg ñu tas kër de, ndax daal nañuy comporté woo si biir kër gi ak goro ba dafay doy waar lool. Ay baati gaaruwaale nag moom si gën a metti.
Neen saa ñu lay dàqee ay ginaar, yenn saa ñu lay defee ay yëf daal.
Waaw, mu nga ah, surtout nag nga ne fa nag ndeysaan ba yàgg fa lool te bant ñëwul. Yéexee boobu moom point la boo xam ne bu garaaw a garaaw la.
D'accord, man xam nga suñu Habib, li ma xaw a jaaxal ci côté yooyu mooy jigéen ñi, maanaam goro yi nga jigéen ñi nga xamante ne ni dañuy jàpp seen goro bu jigéen bi nga xam ne dafa sëy si biir kër gi, di leen buggal wala ñu leen di dàq ay ginaar wala ñu leen di gaarwaale. Est-ce que ñoom sóoruñu ëllëg ak li si biir seen doom sëy feneen, nekk ak beneen goro boo xam ne daf leen di def yooyu? Yaakaar naa kon boo ko déggee du la neex.
Waaw, dañuy foog ne fii sa goro bi jaar sa doom du fa jaar. Dañuy foog ne sa doom bi moo gën sa goro bi.
Loolu nag gàtt xel la de, boo foogee ne sa doom moo gën doomu jàmbur.
Waaw.
Ba tax ngay def doomu jàmbur loo dul def sa doom.
Te xamuñu ne arab ba dafa wax ne kama tuddi ni tuddaanu. Li nga leble Fay.
loolu lañ lay fay.
Moo tax boo nekkee ak sa goro, yow goro bi bu jigéen bi, amal ak moom climat bu rafet. Boo ko deful, sa doom bu sëyee, la nga ji sa goro bii, loolu la ñuy ji sa doom ji. Kon nag goro yi, bàyyi leen xel ci goro yi ngeen nekkal.
D'accord, goro yi, bàyyi leen xel ci goro yi nga xam ne ñooñu nga nekkal, parce que jàpp doomu jàmbur di ko mbugal, dangaa sóoraalewul ne sa doom dina dem feneen foo xamante ne yaayu kooku tamit mën na koo def comme ni ngay def sa doom. Gis naa goro yu bari yoo xamante ni seen dépense goro sax ñoom ñoo koy téye, yëkkati ko jox la. Seen goro bu toggee, ñu ne goro bi lu mu togg neexul. Maanaam jàpp seen goro yi, jàppee leen ay mala ci biir kër gi, di leen bugal, di leen def jëf yoo xamante ne ni teguñu ko fenn. Tey bu ñu ko defee sa bopp, sa doom ji nga jur, yaakaar naa ne du la neex si ñett.
Jaam lañ leen jàppee. Jaam de lañ leen jàppee. Am na si ñoo xam ne jaam lañ jàppee seen goro yi.
Seen goro yu jigéen.
Jaam lañ leen jàppee, waaw.
D'accord, sëñ Habib, yaakaar naa ne waxtaan bi neex na, mais li ñu cëraleen ci an waxtu, caméraman bi mi ngi may signaler que ne mu ngi xëccu daal di jëm jeex. Dama lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Li may tàggatoo mooy sama benn xarit boo xam ne mbër la te mu génn àddina fan yi, ñu koy wax Moussa Balla Gaye. Ndeysaan, génn àddina fan yii.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Xaritam, doomu ndeyam Cheikh Mbaye nekk Italie. Nga xam ne bari na lu mu ko laan ànd ak moom. Ma leen koy jaale bu baax a baax. Cheikh Mbaye, maa ngi leen ko jaale bu baax a baax a baax. Moussa Balla Gaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljanna. Mbër la woon ci biir arène bi.
Dëgg la. Aca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne nii lañ leen ko waxee woon, seen émission diine ak jaar-jaar, ma ki doon ànd ak Serigne Habib. Comme ni ma koy waxee chaque jour rek, saa bu génnee xam-xam génn, ay kàddu yu set to sell daal di génn. Waaye nag may jaajëfal doomu ki nga xamante ne moo di Oustaz Alioune Sall, yaayu Maam Mbaye ak Sista Mbène. Tey moo ma solal robe bu rafet bi, Siga Diouf, Diouf a ñoxo Baye Samba Diouf bu rëy ñi laan bañ faali, sama magu bopp bi. Yal na sa jaamu yàgg. Ah, robe bi rafet na trop, macha Allah. Di jaajëfal sama caméraman yi, jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak Sista Mbène séeréer bu nice. Jaajëf.